Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki groupe daara mag ñi, waa ahlu sunnati wal jamaa, seen mbokk Mouhamed Amine Sall ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare. Waaw, di ñëw ak yéen ci sunu téere bii ñu leen doon wax, muy kitaabu taqdisul, kitaab boobu ñu tuddee taqdisul ashxaas. Te ñu waxoon leen ni waa ji lim ci wax dara amul, waaye lam ca bëggoon ñam ko seqal moom am na ko ca. Maanaam am na lijaasa yum soxla woon ci naar yi, am na loo xam ni bëggoon na ko ci naar yi ba tax mu taalif téere bi. Lam ca bëggoon am nag ko, mu des nag al ism wal aar. Dañ ñëwoon nag téere bi dañ koy commencé di radd, di maanaam wan nit ñi ni la ca nekk du dëgg, commencé ko ca commencement ba ba ca mujj ga. Waaye nag dafa am lu ñu waxoon loo xam ni fokk ñu firndeel ko ba pare, parce que dañoo waxoon ni borom téere bi ci ñàkk maandoom dalay wax ni dalay indil benn wax ni la ma nga ca téere sàngam, boo demee ca téere ba doo ko fa fekk. Loolu taalibe bi wedd nañ ko. Wala mu ni la ca téere ca place sàngam la, nga dem fekk ko fa, waaye na ko borom téere bi waxe bokkut ak ni mu ko waxee. Léeg-léeg nag mu wax indi benn wax boo xam ni lam wax amul ca téere ba, page bam la wax loola wax jooju nekku ci, maanaam da koy jaxase ba pare, boo demee doo ko ci fekk. Xam nga Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu da doon misaal aarifuuna billaahi, maanaam nitu yàlla yi, yàlla ci fiiraangeem, yàlla fiir gi mu fiir, nga xam ni bëggul kenn jege ko ci nguuram gi ndax fiir. Léegi nag bu amee koo xam ne si yàlla da koo may, yàlla bu la mayee nit ñëpp nar laa teg palaasam, fiiraange googu muy fiir lam la am mayoon da koy nangu. Am na ci yenn buur yi sax noonu lañ mel, buñ la nommé ministre wala ñu benn député wala lenn, ñëpp nar a dëgmal ñëw ci yow, te loolu ñuy ñëwee ca kooko moom président moo la ko jox, président da lay wàccee. Am na président yoo xam noonu lañ mel. Yàlla tim dafa am nag fiiraange goo xam da koo fiir, nee na man bu ma kenn jege, man maay buur bi, waruñoo jaamu kenn ku dul man, waruñoo dëgmal kenn ku dul man, man maay as samat, man maay alwaaxidu samat, man maay alwaaxidu samat. Fiiraange googu mu fiir ci boppam nag moom yàlla, fiiraange googu mu fiir ci boppam mooy tax muy bañ kenn di jëm ci kenn. Nit yàlla yi nag léeg-léeg yàlla leen di may loo xam ne si nit ñi dañ leen di topp, waaye nag nit dañuy fexe nag ba buñ leen nit ñi toppee, nañ fexe ba buñ leen wax kenn ku dul yàlla, buñ leen wax seen bopp, buñ leen wax seen maam. Waaye am na ñoo xam ne duñu wóolu, dañ naan ñun daal nañ dem ak suñu bopp képp, yàlla daal comme dafa fiir buñ ko jege. Cheikh Tidiane nag ni am na nit yàlla yoo xam ne yàlla may na leen seen jëmm, buñ bëggee dàq nit ñi, seen jëmm la ñuy wane, nit ñi wan leen ko ci xeyal muy lu ñuy tëg bët rek. Kooka di naan sàngara wala muy njaalo wala muy wax lu dul dëgg, te fekk du ñoom, lu nit ñi di gis rek la, lu amul la. Bu ko defee loolu mooy dàq nit ñi. Nettali woon nañ ci ay xissa yu bare. Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu mës na nekk ci daara ji di jàngale ba mujj mu ñi indil ko benn mandat, moom jaral mandat bi jaralu ko muy bàyyi njàngale mi, mu yebal benn taalibe ni ko mu dem jëlali ko, mu dem ñooñu ne ko déedéet, parce que foog mu ñëw, parce que affaire signature la. Sidi Hadj Malick benn xale la ni demal, boo demee ñu jox la ko. Kooku ba mu demee ñëpp dañoo jóg naan ko si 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 nga jégal ñu de, affaire këyit rek moo tax. Kooko nekk am Sidi Hadj Malick, mu signaloo, ñu signaloo ko, mu signé lépp, ñu jox ko xaalis ba. Doomu aadama gën jinne la chaque, amul benn werante, doomu aadama gën jinne. Léegi jinne yàlla may na ko, bu ko neexee jëmmam nekk fas, bu ko neexee mu nekk nag, bu ko neexee mu nekk jaan, bu ko neexee mu nekk garab. Jinne lu ko neex soppi, te doomu aadama gën jinne. Léegi nag loolu jinne am, yàllaa ko ko may. Fu ko doomu aadama soxlaa, am nañu ay jaamam yoo xam ne si loolee jinne yi mën, jaamam yooyee di ay wëli mën nañ ko. Léegi nag am na ñoo xam ne bu ñu bëggee dàq nit ñi parce que bëgg a wéet ak seen borom, am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci àll ba dëkk fa, am na ñoo xam ne dañuy dof doflu ba ñu jàppe leen ay dof, mais am na ñoo xam ne dañuy dàq nit ñi.
Lan la ñuy dàq nit ñi? Mooy wane ay jëmm yoo xam ne ci leen Yàlla kàttanal, jëmm yooyu di naan sàngara. Boo xoolee naan kii de, kii de motul sax a topp, wala ñuy fen, wala ñuy sàcc. Fekk loolu du ay nit, ay jëmm yu ñu lay wan la. Tey jii bu la neexee sa téléphone wala ci sa ordinateur nga jël benn jëmmu nit ci technologie bu bees rek, jëmmu nit di ko feccloo, te kenn du sikki sàkka ni moom la. Jëmmu nit wax loo ko, ngay dégg nit mooy wax nangam, wala nga indi ñaari jëmm yuñ xam, ñaari ku góor ku ak ku jigéen, ñëpp xam leen, nga fexe ba wane leen, monter leen ñuy njaalo. Loolu technologie bi àgg na fa. Kon am na jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla may leen loolu, ñoom nag ñi di ko utiliser pour dàq nit ñi. Am na benn nit Yàlla bu ñu daan ni bu ñuy nettali nii, li taxoon li ko tee àgg ci Yàlla mooy nit ñëpp dañ koo dëgmal, ñëpp bëgg ko, kenn bañu ko, ñëpp ñu wut si ko. Yàlla loolu lay bañ. Ñi ni dafa dem ci fan nit jigéen ki nga xam ne ñooy jaay seen bopp, mu am kenn kum ci dem waxaaleeg moom. Bañ waxaalee, mu ni ko: "Li ma la war a fay dama la koy doubler te nga bàyyi ma ak néeg bi." Ndaw sa d'accord. Kooku fanaane yóbbu deram ak yéppam, fanaane naafila, jaamu Yàlla, jàng Alquran, bàyyi ba bët set, mu xëy bàyyi ñëpp xëy, mu génne foofa, ñëpp gis ko, ñu naan kii muy kii, ndekete yooyu kii nangam ak nangam. Bañ ko coowee ba nit ñëpp bàyyi ko, ca la àggee ci Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne nag Yàlla may na leen, àddina bépp ni këlëb wut si leen. Yàlla may leen nag loo xam ne si ñu jël nit ñëpp nag delloowaat ci Yàlla. Ku ñëw rek ñu nëbbu seen bopp, wan leen ni Yàllaa fi nekk. Boo ni ko yaa am lii, mu ni waaye Yàllaa ma ko may. Boo ni ko yaa mën lii, mu ni Yàllaa ma ko mën loo. Fexe ba jël seen responsabilité, orienté taalibe yépp ci Yàlla. Am na ñoo xam ne si mën nañ la loolu la fi sunu mag ñi nekke woon. Léegi nag Cheikh Ahmed Tidiane wax ne bu ngeen xoolee page bii ma leen njëkk a yónnee, nga xam ni moom moo am ay rëdd-rëdd, ngeen xool beneen page bi nga xam ne si mooy page 68, di page bi bokk ci Kitaabu Taqdis, page 68. Bii nag nekk 67, bi nekk 67 bi nga xam moo nekk ci Jawahir Maani. Cheikh Ahmed Tidiane di wax nag: fa xallata al aarifuuna alayhim bi wujuhin min at taxliit. Maanaam aarifuuna billahi ñooy leen di gëlëmal bi wujuhin min at taxliit, ci ay anam yu wuute ci ay ngëlëmal. Lu tax? Istitaaran anil aamati, pour nëbbu nit ñi, bi izhaari umurin min azina. Xoola, bu ngeen xoolee page bi bokk ci Kitaabu Taqdis, xoola dafa ni inna al aarifina li mubaalagatihim fi taxafi yastatiruuna an il aamati. Gis nga ne birtikaabi dawaahi. Xoola Cheikh Tidiane bi izhaari umurin min azina walkadibi alfaaxishi wa shurbi alxamri wa qatli nafsi wa gayri dalika min addawaahi allati taxkumu ala saaxibiha annahu fi saxatillahi wa xadabihi. Moom nag mu ni birtikaabi dawaahi. Xam nga irtikaab mooy da nga ko def ba pare. Cheikh Tidiane dafa ne ñooñu dañuy wane ay jëmm yoo xam ni dañuy wane ay mbir ci njaalo, fen yu ñaaw, naan sàngara, rey nit. Moom nag mu ni birtikaabi dawaahi min azina wal kadib wal faaxisha. Cheikh Tidiane ni izhaar, moom mu ni irtikaab. Léegi nag xoola mu teg ci ni wa adaafa ila dalika, wala wa adaafa anna dalika suwarun la wujuda laha fi lxaarij. Gis nga ni mu bëla fi wax ji daane, waaye nag mujj na cee boole de ni loolu ay jëmm la yoo xam ne si amul. Te Cheikh Tidiane, xool ni mu daggee wax ji, Cheikh Tidiane waxewu ko noonu. Dafa ni wal umuuru allati yaqtaximuha al aarifuuna, yooyu mbir yi nga xam ne si aarifuuna billahi ña ngi koy def fi hada al maydaan, ci ëtt bi, innama yuzhiruuna suwaran min al xaybi, dañuy wane ay portale ci xayb loo xam ne laa wujuda laha fi l xaarij. Gis nga de, dañuy wane ay image yoo xam ne si amul, laa wujuda laha fi l xaariji, innama hiya tasawuratun xayaaliyatun. Gis nga de, maanaam ay janeer la yoo xam ne si ay image yu ñuy imaginer, ñu koy imaginer mu nekk ay xayal yoo xam ni yaraha xayruhum, Keneen ku dul ñoom nag da koy gis xaqiqatan, mu nekk ab xaqiqa. Fa yafaaluuna fi tilka suwar, ni wa aarifuuna yi di def ci suwar yooyu, ñu mel nañ yore seen commande, seen commande la yore, commande ba di def umuran, ay mbir munkaratan yoo xam ne yu bon fi shar'i, ci shar'i. Waaye waxum fekk ñoom aarifuuna yi fi xaqiqati, ci dëgg-dëgg, lam yafaalu, defuñu shay'an dara. Xam nga lii dafa leer. Maanaam Cheikh Tidiane dafa ni nit yàlla yi dañuy wane jëmm yooyee, jëmm yooyee di def yooyee, fekk ñoom ñi ngi toog fa ñu toog, defuñu dara. Waaye ñeneen ñi buñ leen gisee dañ naan ñee ña ngay njaaloo, mais kenn du dem ba teg ci loxo. Nga xam ni kon waaye nag muy nag fastataru bi dalika an al ammati. Léegi nag loolu dañ ko def pour nëbboo ko nit ñi. Léegi nag xoolal lim ci teg: wa ida arafta hada faqad ixtalata alsaadiquuna walkaadibuuna fi hada al maydan. Am na ñoo xam ni nag ñoom ci seen bopp, seen jëmm ji ñooy dem yore biteelu sàngara di naan, ñooñu ay saay-saay lañ. Am na ñoo xam ñoo dem di njaaloog jigéen di wane ni dañ koy nëbboo, ay saay-saay lañ. Am na ñoo xam dañuy lekk alalu jàmbur, ñoom ci seen bopp wan ko wan dañ koy nëbboo, ay saay-saay lañ. May nit yàlla yi li ñuy def ñoom dañ lu ñuy wat nit ñi rek indi ko seen am seen lay doon. Waaye léegi lu tax mënut a indi lii Cheikh Tidiane wax? Xool nag moom wax ju gàtt ji mu wax, dafa ni innal Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Tidiane yi, innal aarifina li mubaalaxatihim fi taxafi, loolu amul ci Jawahir Maani. Yastatiruna anil ammati, amul ci Jawahir Maani. Birtikaabi dawaahi, amul ci Jawahir Maani. Min azina, maanaam bi izhaari umurin moo am min azina, wane ay mbir ci njaalo, fen, naan sàngara, rey nit. Léegi nag leneen li ci gën a yéeme, nee na Cheikh Tidiane mi ngi ko waxee ci Jawahir Maani page 161. Nee na page 161 la ko waxee. Léegi même lii mu indi te amul ci Jawahir Maani, dafa yàq wax ja. Waaye nag léegi indil naa leen page 161 ci Jawahir Maani pour ngeen xool ko. Indil naa leen nag ñaari taba, ñaari édition yu bokkul, ñaari page yi ma leen indil, benn édition bokkut ak sa morom, pour mu bañ a wax ni édition bii la waxee te bokkuñu. Maanaam lim wax amul ci benn ci ñaari safxa yi. Léegi nag yéen seetluwaat leen lii, xoola page bii ma nga xam ne moo bokk ci tashxiisul ashxaas, taqdisul ashxaas, taqdisul ashxaas moo nga xam ne moo nekk ci page 68 ci yi ma leen yónnee. Xool leen page 68 ci suuf, da ngeen liir lii ma leen wax, li am rëdd wu jaune wi, da ngeen ko liir ci seen kayit yooyu ma leen jox. Bu ko defee ngeen xool page 67 ci Jawahirul Maani, ngeen xool li Cheikh Tidiane wax ak ni mu ko daggee. Ba pare tim ci suuf moom mu wax ni loolu mi ngi nekk ci page 161. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiban.